Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ci 43eelu jotaay ak ci téere Xalima ak Leer. Noo ngi woon ci xasiidak wala xadd karam naa. Ginnaaw bi ñu leeralee fi ko sëriñ bi bindee ak jamono ji mu ko bind, aaya yi nga xam ne moom la ko tënke, lenn li nga xam ne mënees na ko jàngat ci biir ne sëriñ bi andi na ko ci. Ba tey loolu lañuy wéyal ci biir xasida gi. Sëriñ baa ngi ci indi bayit yuy wane ne dafa am yu mu jaayanteeg boroomam yoo xam ne dagan na ci mbindeef yi, moom mu jaayanteeg boroomam bàyyi ko. Yooyu nag buñ ko dee seet toll na ci 33 yoo xam ne ku ne mën na koo def mu dagan ci moom, waaye Sëriñ Tuubaa moom jaayante na ak boroomam ne yooye du ko def. Am na ci yooyu ñam la yoo xam ne du ko jëfandikoo. Ginnaaw ba sunu borom teggil na ko ca juróom, maanaam 33 yi mu jaayante, sunu borom ja teggi juróom, mu des 28. Loolu Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Abibu nee na ma Sëriñ Abibu moo ko nettali ne sëriñ bi bi mu ñëwee njaareem la ko sunu borom ne juróom yi may naa la ko, yaa ko jaayante woon ci bañ koo def ngir ma fayale ko leneen, waaye may naa la ko ci nga mën koo def. Am na sax yuñ ca tudd, am na yuñ ca joxe misaal ci juróom yooyu. Waaye li koy gën a firndeel, li gën a firndeel wax jooju mooy xasiida yi sëriñ bi mujj def ci njaareem, buy wax limu yi mu jaayante kax lay wax, kax, waaye du wax laj. Moo tax ci mbindum sëriñ bi baatub kax ak baatub laj nga woo ci dégg lu bari. Kax mooy tekki 28, mooy yu mujj yi. Laj mooy tekki 33, 33, mooy yu njëkk ya. Yooyu nag sëriñ sunu borom da ko wuuteel yeneen, maanaam sëriñ bi bi mu ko jaayantee daa am lu ko sunu borom faye ngir loolu mu jaayante, muy ay may yu bari yoo xam ne yu yaatu la. Mu leeral na ko ci bayit yi ci Wakkaan Xaqan. Dafa wax ne tàqalikoo naak yu bari yoo xam ne dafa dagan ma bàyyi ko ngir Yàlla. Maa ngi sant sunu borom ndax womatal na ma lu wuutu yooyee nga xam ne bàyyi naa ko. Faraqtu jumlatan minal mubaaxi liman kafaaniya dawin nubaaxi ashkuruhu wa qaada lil abdaala kama kafaanil xarba wal jidaala. Moo tax léeg-léeg ci Wakaan Xaqan fii mu tudd baatub abdaal ni Yàlla womatal na ma abdaal yi, ñu bari dañuy defe ne abdaal yuy nekk, maanaam abdaal yi nga xam ne ay daraja la ci ay nit, ni nga xam ne xut bu nekkee ne ko daraja, ndax daa wax feneen ne sunu borom womatal na ko xutbu yi, ajaaba ni xayru baaxin fiihi xattaaba kulli wara qaab mali qaada aqtaaba. Foofu moo wax ne Yàlla womatal na ma xutbu yi, am na ñoo xam dañuy defe ne yeneen daraja yi topp ci xutbu nga xam ne bokk na ci yi gën a kawe di abdaal, moom it noonu la ko Yàlla womatale. Dëgg la, Yàlla womatal na ko abdaal yi, waaye fii baat bi ci abdaal tekkiwul jëmm yooyu. Abdaal gi li mu tekki mooy lu wuutu, maanaam lu remplacer ya nga xam ne da ko jaayante woon mu dagan ci nit ñi te du ko def. Sunu borom jël leneen lu ëpp doole fuuf loola, ëpp koy ngëneel, ëpp ko yiw, daal ko koy wuutale jox ko ko. Moo tax mu wax al abdaal fii sësale ko yooyu dagan tam jaayante ko. Ñaari xasida yi nag mooy gi ñu njëkk a wax di rum naa ak xasida gii di wala xadd karam naa. Xasida yu bari njariñ lañu lool te mat di jàng ngir li ñu làmboo ci ak cant. Sëriñ Saalix fonkoon na leen lool, bokk na ci xasida yi ñu ko daan yëkkatil di ko jàngal mu di ko teewlu, rawatina ci Jàngiinu Sëriñ Alxaaji Siise. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.